D'accord. Alors Cheikh, ci leneen loo xam ne dama bëgg ñu ñëw ci, muy wàllu liberté yi. Waaye fi ma ci bëgg a njëkkee d'abord mooy ñu fàttali nit ñi ne ki nga xam ne mooy Farba Ngom, honorable député la, député la ci Assemblée nationale. Dañu lever immunité parlementaire am. Mu dem tëdd kaso. Ba fii may wax ak yow, dégluwuñ ko ci dara liñ koy toppee. Complicité bi ñu koy toppee, kenn dégluwu ko ci. Mi ngi tëdd février, 2 weer a ci des, 3 weer mu def at ci biir kaso bi. Boole feebaram, boole lépp. Yaakaar naa jot na nag député yi nga xam ne ñoo nekk Assemblée nationale te lever immunité parlementaire am, muy seen collègue di seen nawle. Bu fekkente ne amuñu lu ñu koy toppee, nañu wax aussi ci lu ko génne, mu ñëw dellusiwaat ci hémicycle bi. Man jàpp naa ne loolu lu logique la. Cas boobu nan nga ko gisee bala may ñëw ci kaawu Madiambal Diagne?
Non, kaawu Farba Ngom moom, man li ma ci scandalisé, c'est pire que li nga wax. Man dama dem seeti Farba Ngom. Mooy grand boo xam ni xam naa ko bu baax, yàgg naa koo gis, xam naa ban façon nit la, parce que yàgg nañ toog ba tey waxtaan. Ma fekke ko noo xam ni man mi nga xam ne du ma médecin, xaw ma dara ci nit, xam naa ni grand bi dafa feebar. Code pénal wax ni nit bu fekkee ni santeem àndul ak ñu tëj ko kaso, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Ñu def expertise, gars yi ni d'accord, ñu defaat contre expertise, ñu continuer toujours di ko maintenir ci kaso. Da ngay xam ni beneen raison moo ko fa bàyyi bu dul yoon. Loolu moom leer na ci bopp ñëpp, leer na ci bopp ñëpp ni beneen raison moo bàyyi Farba Ngom kaso bu dul yoon. Ça c'est clair. Donc cas Farba, pour man c'est très clair. Maanaam da nga ciy jàngate ni vraiment il peut arriver circonstances politiques yu tax justice bi du doxee comme ni mu war a doxee. Loolu c'est très clair. Li ci des nag mooy gis nga Pape, chaque jour su may wax damay attirer attention gouvernement bi ci sur la question des libertés, te duñ ci bàyyi xel. Gis nga ñu ngi dem di négocier yu bari muy kale. Tubaab yi duñ leen ko wax parce que dañuy bañ ñu naan dañuy dugg seeni affaire réew, mais yii moo koy kaleel. Gis nga affaire liberté yi, maanaam jël ay opposants politiques di tëj, jël ñu nekk société civile di tëj, jël ñu nekk ay journalistes di tëj, yooyu li muy yàq ci image yu réew mi ak li muy yàq ci jëflante réew mi ak ñi yor koppar ci àdduna bi, kenn xamul nu mu toll. Loolu il faut réew mi gars yi bàyyi ci xel. Xam nga boo gisee par exemple waa Pastef fi naan ay waa ji bëggul def reddition de compte et cetera, reddition de compte du am et cetera et cetera. Xam nga ñoom ak Diomaye fi ñu toll bokkuñu priorité. Xamul tax Diomaye position bi mu nekk en tant que président de la République dafay am information yoo xam ni ñii di yuuxoo di kii duñ ko xam, te day xam blocage yi fi mu situé wu, te bu bëggee liggéey il faut mu lever blocage yooyu. Loolu ñi bokk ci parti il faut ñu xam ko. Donc dès lors Diomaye ak ñoom mënatu ñoo bokk doxalin.
Mais nag ñu fexe ba jéem a bokk moo gën. Bu ñu mënoon fexe ba jéem a bokk, loolu mooy li gën, parce que ñoom ñoo faloondoo, ñoo war a continuer seen mandat aussi. Loolu mooy li logique.
Waaw, léegi man je n'ai rien contre. Au contraire, dama mos a xalaat ni ñoom ñaar mën nañ continuer cheminer, def lu leen neex. Mais fi mu toll problème bi, Pape, mooy situation bi posé wu, difficulté yi réew mi jànkoonteel yi nga xam ni mënatu la xaar, solution yi nga xam ni moom la situation bi laaj. Pape, loolu mooy problème bi au fait, c'est-à-dire nekkatuñu dans une situation normale. Fi mu toll nii président amatul marge de manœuvre. Xam nga bi ñuy soog a ñëw nga xam ni fekk nañ fi 274 milliards, 218 milliards xaw ma, parce que après la Cour des comptes aussi dans son rapport a dit qu'il y a un écart de 104 milliards, parce que ñoom ils ont déclaré benn affaire, la Cour des comptes a dit qu'il y a un écart de 104 milliards. Ils ont trouvé un état boo xam ni xaalis a nga fi woon, c'était un état crédible. FMI ñëw def mission, féliciter leen, inciter leen à ce que ñu continuer le programme Sénégal émergent. Donc voilà, amoon nañ marge de manœuvre, mais léegi l'état, léegi marge de manœuvre moo amatul, Pape.
Loolu kay.
Voilà.
Ñoom ci boppam reconnaître nañ ko.
Exactement.
Le président de la République moo ko waxal boppam.
sax wax na ko. Temps amatul. Léegi nag
Te loolu ba mu ko waxee ak léegi, xanaa kon tey la gën a tey Waalo gën a ay.
voilà. Donc nag léegi nag il faut trouver des solutions. Te man Diomaye mën na jàpp loolu aussi, il peut être mieux informé que moi. Jàpp ma ni Pastef mooy solution bi, mais moom bu jàppee ni Pastef mooy solution bi, léegi problème bi fi mu nekk na ko identifier rek ne ko après Pastef continuer. Mais en tout cas il faut solution génn léegi. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? Voilà.
D'accord. Alors ci mbiru Madiambal Diagne, ma koy ndokkeel ci ndam li nga xam ni am na ko bërki démb ca Versailles. Mu nekk ndam loo xam ni ndamu ndamam la, ndamu njabootam gi nekk ci kaso bi la itam. Moom Madiambal, wax dëgg Yàlla, ndax bu fekkente ni yéene yi régime bi moo nekkoon ñu extrader ko indi ko, loolu moom gëw ma ni dina mën a sotti, ndax condition yi nga xam ni moom la attekat yu France teg attekat yu Sénégal, loolu moom du yomb. Te délibéré bi 3 fan la ci weeru février. Kon nañu jàpp ni am na ndam, te am na ndam lu rëy moom Madiambal. Mais lu mu mérité la nag, parce que man jàpp naa ni tey bu toppoon riir mi ba dugg fii ci réew mi, ba ñu jàpp ko def ci kaso bi, ci kaso bi lay nëb. Yaakaar naa ni yow loolu mës nga cee tontu Ousmane Sonko ba nga dégg, mës nga ko cee tontu. Non, non, c'est vrai, bi mu ne am na ñoo xam ci kaso bi la ñuy nëb, mais boobu man jàpp naa ni Madiambal bu ci duggoon nii Farba wéeroo noonu lay wéeroo ba Yàlla xam. Donc loolu ñi ngi rafetlu stratégie am, di ko ci encourager, di ko ci féliciter, mais di ko ndokkeel ci victoire bi nga xam ni am na ko, te ñu jàpp ne aussi kanam la jëm. Mais li ci gën a graaw mooy xaritam bi ñu jàpp. Dégg naa nga ne xam nga ko. Man xaw ma ko ay la yéwén, mais wax dëgg Yàlla, ba attekat bi ne waroon nañ ko bàyyi, waruñu woon defaat leneen lu koy teewaat ci kaso bi.
Dëgg la.
Ok, lan nga gis ci l'affaire Madiambal ak mbiru Omar Mbaye moom nga xam ni jàppale nañ ko ci te waroon ko bàyyi te bàyyi wuñ ko?
Je pense que képp kuy àtte Sénégal am na loo war a jànge ci décision bi justice française def. Dañoo wane ñoom France fan la leen àq ak yelleefu doomu aadama toll. Dañoo wane ni ñoom ay accusation nii en l'air rek, kenn du ci téye nit wala nga dàq ci nit wala nga jàpp ci nit wala nga voilà. Vraiment dañoo wane naka la justice wala doxee noo xam dafay méngoog sàmm doomu aadama ci li nga xam ne ni mooy droit am ak liberté am. Ba pare décision bi dafa ruslu ci Sénégal. Pape, xam nga lan la laaj Sénégal? Dañ leen laaj ñi leen wax leen ñu waa ji lu ngeen koy toppee. Ça veut dire que loolu man procédure bi kan moo ko def Sénégal? C'est-à-dire que wax leen nu ñu koy toppee, lañ koy toppee, kan la ko def, fu mu ko defee. Yaa ngi dégg? Wax leen ne leen mandat d'arrêt bii, est-ce que ni ngeen ko defee baax na? Est-ce que ni ngeen ko defee baax na? Yokk ci ne leen est-ce que mën ngeen ñoo garantir ni Madiambal bu ñëwee Sénégal dinañ ko jox ay àqam ak yelleefam? Man dama jàpp ne loolu dafa xaw a ruslu ci Sénégal, honnêtement. Mais nag encore une fois, je pense que ñëpp ñuy àtte ci réew mi war na jàng ci décision bii nii àq ak yelleefu doomu aadama dañ ko war a sàmm. Man nee naa leen nañ rey Madiambal sax suñu mënee. Xam nga Madiambal moom c'est pas un enfant de chœur, maanaam borom dëj bi mën naa jooy jët ba dëj. Moo tax du ma ko défendre man, parce que xam naa ni moom mën na xeex xeexam. Mais par contre.
Te du leen may tarfatal ay.
Ah Non, Moo tax ma ne Madiambal moom.
loolu moom moo ko wax. Moom wax na ko.
Dama ne nañ ko rey buñ mënee, moom it bu mënee na leen rey. Man sama newul ci seen diggante ak Madiambal. Mais quant à doomu Madiambal yoo xam ni gérewul société, yoonam nekku ci, moom ci journal bi lay liggéey.
Dafa ñëw di seet dafa ñëw di seet jàpp def ci kaso bi.
yoonam nekku ci, di tantam, ñu jël ko dugal ko ci
Dax commissaire ba teg ci.
Loolu c'est un problème.
Waaw.
Beneen bi, Sëriñ Omar Mbaye, kilifa bu baax, bu sell, bu laabir, nit koo xam ne ni ñépp ko bëgg a am ci seen dund. Madiambal moo ma présenté sëñ Omar Mbaye, mu dem ba nekk sama kilifa, di nit ku baax. Madiambal war a génn Sénégal, jaati Sëriñ Omar Mbaye dénk ko boppam, dénk ko njabootam, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi. Mu laajte liberté bi, ñu jox ko ko, parquet bi def appel. C'est-à-dire que daal man doy na waar daal.
Man moo tax su may dégg ñu naan Ousmane Sonko dafa war a tontu ci li Madiambal di wax, daf may jaaxal, parce que man dama jàpp ne Ousmane Sonko tontu na, parce que tontu du rek looy wax, ay acte la. Moo tax bu may dégg ñu naan Ousmane dafa war a tontu Madiambal, Madiambal moo gën a xam ne Ousmane a nga koy tontu saa yu waxee.
Parce que lii nga dégg nii, xam nga ni tontu mënu ko passé ci sëñ Omar Mbaye. Man loolu laa jàpp, ah, man loolu laa koy qualifier.
Appel bi, Appel bi.
Appel bi. Donc bu ñu jàppee ni tontu bi mooy Ousmane yëkkati kàddoom di tontu Madiambal, man loolu yaakaar naa ni vraiment Ousmane du def loolu. Parce que mënul yor levier yi mu yor ba pare ngay wax muy wax. Da ngay wax muy jëf. Man loolu laa jàpp ci cas boobu. Mais ci beneen mbir, Cheikh, muy mbiru Badara Gadiaga aussi. Parce que xam naa seen diggante yéen ñaar. Man Badara, xam naa ni su ma ko waxee sax nit ñi mën na leen jaaxal. Badara, bu fekkee mës naa ko gis, xëy na benn yoon la ci àddina, wala peut-être ñaari yoon. Franchement, loolu lu mën a jaaxal nit ñu bari la. Su fekkee mës naa ko gis rek, yaakaar naa benn yoon lay doon wala peut-être ñaari yoon. C'est exceptionnel. Mais mu nekk jàmbaar, parce que fekk naa ko ci kaso bi. Mu nekk loo xam ni itam vraiment lu metti la. Mbiru Badara Gadiaga. Man fekk naa ko ci kaso bi. Badara, da nga koy fekk ci kaso bi, da nga naan mais kii sax vraiment ci kaso la nekkul, la nekkul ci kaso, parce que yëgalu ko boppam. Toujours élégant, toujours éloquent. Franchement, sama discussion ak moom. Mais lan lañ ko jàppee? Boo ko laajoon ñi ko jàpp tey, mu nekk jafe-jafe ci ñoom. Dégg naa le 4 war nañ ko dégluwaat, mais j'espère que nañ ko bàyyi mu dem yoonam xanaa.
Non, li yéeme du loolu, Pape. C'est-à-dire yow nga ñëw ci juge d'instruction, mu déglu la, pare yow ñaanoo liberté provisoire, mu décider ni daf la war a bàyyi parce que li mu dégg mënu cee sukkandiku continuer di la téye, mu bàyyi la, parquet bi defaat appel. Loolu moo yéeme, Pape.
Mais leeralal parquet bi, lan mooy parquet?
Parquet mooy procureur.
Procureur mooy lan?
Mooy ministre de la justice. Ministre de la justice mooy premier ministre, premier ministre mooy président. Loolu mooy parquet. Loolu mooy parquet. Looloo ci yéeme. Mais bon, li nga wax, xam nga man dem naa ci Badara di ko seeti. Bi ma ñëwee nii, maa ngi dugg, Idrissa Seck di génn. Gisuma nag grand bi. Maanaam fa mu nekk daal, képp kuy sénégalais, di kilifa, di nit ku baax, di koo xam ne ni dëgg soxal na la, yaa ngi ko fay fekk. Moom nag, courage bi mu am moom ak détermination bi mu am moom, li maanaam ne noonu nga gisee Badara, noonu la mel. C'est-à-dire reetaan, xàqtaay, tooñ. Waaw, loolu lay dund daal. Maanaam ñeneen ñi ñooy dund affaire bi, mais moom vraiment dund ko quoi. Parce que jàpp na ni benn moom ba pare rek, Pape, gis nga àdduna Yàllaa ko moom. Nit ñi dañuy def ndànk tuuti. Gis nga nguur kenn rek ko am, muy Yàlla. Yaa ngi def lu baree baree bari, teg ko ci doole. Mais doole dafay dox. Gis nga dernier événement yi am Sénégal war na jàngal nit ñi lu baree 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 bare. Am na ñu amoon doole lool ci nguur gi. Léegi tollootuñu ci lu toll ni tarfatal ay ni. Loolu jàngat la. Est-ce que xam nga li ma la xoolal rek Abdou Nguer bi muy dugg kaso, ñi ko bëggoon effacer, fi ñu tolloon ci réew mi ak fi ñu tollu tey bi muy génn. Loolu jàngat la de. Donc nañ def ndànk. Et puis doole kenn du ko xeexe. Doole dañ koy yërëme nit ñi. Doole kenn dañ ko ba pare dafa yomb nga nekk dans une position de pouvoir, jël doole nguur di ko xeexe ay nit.
Man xam nga.
Parce que nguur, non non, attends, xam nga nguur dafa xajul ci nit.
Non, xam nga.
Xam nga li ma la Waaw.
Cheikh, dafa am loo xam ni. Man soo gisee may nekk à l'aise, mooy man ay principe rek la. Bi Macky Sall di nekk fii, dama wax ni Macky Sall ngëbee justice. Dama ci defoon benn jàngat, chronique. Ku ko bëgg a déglu mën nga ko déglu, du ma ko tegal kenn. Dama ni Macky Sall ngëbee justice bi, ku ko neex dugg kaso, ku ko neexul dugg kaso. Ma ne lu ñaaw la ci suñu démocratie. Yemuma foofu. Li may wax ni am na 5 ans. Dama ni justice du football ba président de la République war a mën a jongler, jox ministre de la justice, mu jox procureur, mu dugal kaso. Boobu waa Pastef fii la ñuy jël di dugal kaso, di dugal di génne waa Pastef fii. Lii laa waxoon. Li may wax nii, ku ko bëgg a déglu, demal nga déglu ko. Donc man ay principe la, te loolu laa gëm, moo tax ma nekk à l'aise ci li may wax. Soo gisee par exemple lii ñuy wax ni amul contradiction, amul dara, Parce que dafa nekk ay sujets yu ma ñor. Moo tax vraiment du ma ci la ci contrarier ci dara. Dama bëgg nga wax ci, nga dikk ci. Mu ci nu mu gën a leere, pour mu gën a leer ci askan bi ñuy déglu. Parce que dafa metti. Man, le cas de Madiambal dafa ma, mën naa wax ni dafa ma traumatisé. Li may wax nii, samay waa kër xam nañ ko. Ça dama koy dund. Ma mais c'est ça. Dafa metti. C'est-à-dire yow sa njaboot, man alal ji waxuma ko, alal ji waxuma ko, alal ji moom vraiment waxuma ko, mais sa njaboot, sa jabar feebar. Actuellement boo demee ci fi nga xam ni fa lañ ko denc, ci chaise roulante la nekk. Ñu tëj ko ci kaso bi. Mais loolu dafa ëpp.
Dëgg la.
Loolu dafa ëpp te dafa war a jeex.
Non, dëgg la.
Xoolal mbiru Soya Diagne. Man damay wax ni sax yii ñuy wax yépp, li ci gën a doy waar mooy cas boobu. Xaw ma fi la la fekk, mais même bu la fekkul, suivre nga ko parce que ci digital bi la. Nekkul loo xam ne lu ñuy wax la. Page Facebook am la bind ay détails, kii wax kële wax. Mais convocation ba sax nañ ko jëlee rek moo gën a metti niñ ko tëjee ak liñ ko tëjee. Mais loolu ba kañ? Loolu ba kañ ci ay liberté?
Pape, dégg naa la nga ni chronique yi da nga koy bàyyi ndax contexte bi. Justement, ñi ñuy def ñëpp loolu lañ ci jublu, fexe ba kenn dootul wax.
Mais mënuñu ko am.
Loolu rek la.
Ah, mais mënuñu ko am nag.
C'est-à-dire que
Man la ma doon wax ca Macky ca jamono jooju, bu ma ko waxee léegi nii kenn waxatu ko. Dama ko daan wax nag, kenn du ma saaga, kenn du ma Ndaga Njaay, kenn du ma def leneen. Ah, dama ko daan wax ci jamono Macky Sall. Nekk ba pare dox samay soxla. Kenn du ma 72 heures, kenn du ma Ndaga Njaay, kenn du ma leneen. Mais fii boo ko junjee sax tey sawaay ñu voilà quoi.
Ah, moo tax nag les gars ils ont réussi. Xam nga Sénégal, Pastef dañu réussir lu extraordinaire. Xam nga mooy lan? Fexe ba ñi xamul kese képp dong ñooy wax. Yaa ngi dégg? Ñi xam ñii ragal nañu ñu saaga leen, ñii ragal nañu ñu tëj leen, ñii ragal nañu ñu créer leen ay dossier, ñii ragal nañu ni bu ñu waxee xëy na li ñuy xalaat ci am ci nguur gi duñ ko am. Ils ont réussi ça, hein. Ils ont terrorisé tout le pays.
Ce frère Ahmed Ndoye aussi mi ngi ci bracelet électronique.
Et c'est dommage. En tout cas daal, li ma bëgg a wax.
Ahmed Ndoye.
Non, Ahmed Ndoye, son cas, encore une fois, c'est voilà, c'est-à-dire que ñëpp moom, c'est-à-dire cas boo jël rek moo gën a garaaw beneen cas bi.
Pape Malick Ndour.
Voilà, mais cas, voilà, Pape Malick Ndour extra, Pape Malick Ndour nag moom.
Pape Malick Ndour.
Moom problème la ci ñoom. Parce que mënuñu débattre ak moom.
Non, au-delà de loolu.
Non, dañoo mënul, non, dañoo mënul débattre ak moom.
Pape Malick Ndour.
Dañu mënul débattre ak moom.
Malick Ndour, son cas beneen cas la.
Waaw.
Parce que Pape Malick moom, son cas moo waroon régler problème mu Prodac.
Waaw.
Problème Prodac moo waroon régler problème mu éligibilité wu Ousmane Sonko. Lii mooy cas wu Pape Malick Ndour. Du leneen. Politique nag, man pour man affaire gentleman la. Mais doo jekku nit ki ba ko daaj ci kaso bi pour mën a régler sa problème. Yooyu aussi dafa mën a ñàkk daal.
Mais Pape, man daal len laa gis. Situation réew mi daal toll na foo xam ni gars yi seen stratégie de la peur là bu réussir, réew bi dana yàqu te kenn du ci sañ a wax.
D'accord. Alors léegi bala ñuy ñëw ci avant dernière question bi, parce que xam naa ne émission bi léegi mu jeex. Dafa am loo junj. Muy gouvernement d'union nationale, ma dégg nga wax ko. Vraiment gis nga notre ami aussi Maodo Malick. Malheureusement moom dafa bëgg calme rek quoi.
Non, même bu dee sax, même bu dee sax Maodo Malick, non.
Dëgg yàlla, rek moom.
Non, Maodo Non, même bu dee sax Maodo Malick dafa feebar.
Non, loolu c'est clair.
Non, moom dafa Non, moom dafa feebar.
dafa feebar. Non, dafa feebar.
Moom dañoo ànd Màkka, voyagé ndoo, ma xam contrainte santé yi, moom dafa feebar.
Mais te grand, une faute xam nga xam nga tubaab day wax ni une faute avouée est à moitié pardonnée.
Moom dafa feebar, Waaw.
Maanaam njuumte boo nangu, dañ la ko war a mën a jéggal daanaka. Mais dafa def moom ci histoire loo xam ni histoire dina ko retenir. Moom Maodo mi. Dañ ko convoqué, mu mënoon a des foofa mu nekk nag, mais defu ko. Man moo ma ko wax, mu ne ma: "Pape, bu ma fa desoon damay yàq sama woyu doom. Damay ñëw barke Yàlla." Lii la ma wax. Mu ne ma bu ma fa desoon naan damay jéem a làqatoog, mais sama woyu doom laa yàq, te man dara ci àddina jaralu ma yàq sama woyu.
Non, moom santé fi mu toll moom.
Du woyu doomam rek la defar de.
Non.
Mooy woyu askanam yëpp la defar.
Dëgg la. Non, santé moom fi mu toll moom kenn war ko tëj. Non, li ma la
Waaw, je sais loolu. Koo xam ne taxawul, deful 24 heures Rebeuss.
Non, kenn waru ko tëj.
Dafa jaar Rebeuss dem directement.
Kii kenn waru ko tëj. Kii moom feebaram man dama koo xam, dañ ko dund, ma dundandoo ko, mais mu diñ nag.
Ah, c'est ça.
Maodo mosul wax ni dafa feebar. Pourtant moom dafa feebar, moom dafa feebar.
Alors ñu ñëw ci gouvernement d'union nationale bi.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy, Pape, àdduna, réew dafa am foo xam ne bu fa tollee, dafa am situation boo xam ne réew bu fa tollee, il faut ñu woo ca réew moom.